Taalibe taalibe rekk lay doon. Serigne Modou, diggante Serigne Bamba ak Cheikh Mag ak Maam Anta borom Gaawaan.
Waaw, xam nga ñoom seen diggante li ci jiitu bokk na ci mbokkuk deret, ndax mbokkuk deret ngeen bokk, bokk na ci soxna Asta Walo Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru Maam Jaara Buso, ak Maam Anta Ndiaye mi nga xam ne Mbàkke mooy waajuru Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Xam nga kër Sëñ Touba dafa doon foo xam ne kër gu yéeme la, gu am solo, waaye ñoom taalibe rek moo leen mas a ñor. Maam Cheikh Anta dafa doon koo xam ne rakki Sëriñ Touba la, ñoo bokk waajuru góor, mën naa ne ñoo bokk sax waajuru jigéen, ndax seen waajuru ñoo bokk lépp. Ndax boo déggee sëñ Moussa Ka naan Maam Anta Ndiaye wàcc na, jur na bi yaaram, am ilimaan gàlliwu leen ci maaram, loolu moo ko waral. Parce que Maam Cheikh Anta bi mu ñëwee kër si Maam Mor Anta Sali, waajur bu jigéen dafa ñëw, Maam Anta Ndiaye am fa Maam Cheikh Anta, Afi Anta, Mbàkke Anta, Faati Anta. Sëñ Mbàkke Anta moo doon magi Maam Cheikh Anta, moo doon seen mag moom, mais dafa teel a génn àdduna, mu bàyyi fi rakkam Maam Cheikh Anta, sëñ Afe Anta, Faati Anta, ñooñu lañ bokkal ndey ak baay. Boo demee kër sëñ Touba, sëñ Touba ne feeñ fa, amoon na mag bu góor moom sëriñ Touba, amoon na ku neex sëñ Abibulaay Mbàkke rakkam, sëñ Mor Jaara, Maam Mor Jaara borom saam magam, ak soxna Faati Mbàkke moom itam. Waaye sang bi la Yàlla jagleel moom Cheikhul Khadim, Yàlla may ko mu woote wax ana muridullaahi ku na ma jëm ci Yàlla. Ñoom it ay rakkam ñëpp topp ko, amul rakkam bu toppul sëñ Touba. Boo dalee ci maam Cerno Ibra Faati borom daaru, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, sëñ ma Sàmba, sëñ ma Ndumbe, ñoom ñëpp dañoo jël seen lépp jébbal ko. Moo tax sëriñ Touba amul rakk, amul doom, amul jarbaat, parce que nuñ ay taalibe la am. Ba ci Cheikh Ibra Fall mi ñëw def lim fa def, woote fa taalibe ba waneewaat Serigne Touba, ma ñëpp xam ne Serigne Touba noonu la fa fekkee Cerno Ibra Faati. Ñu jël ko ñoom ñëpp, defuñu ko, jëfuñu ko kun bokkal bàyyi, dañoo jàppewoon sëriñ bi muy sëriñ bi. Moo taxoon Serigne Touba boo ci bëggoon a jariñu, la ci doon jariñ mooy aslamtu nafsi, mooy jébbal sa bopp àdduna ak alaaxira. Na yonente yi doon def, saxaaba yi doon jaayanteeg sallallahu alayhi wa sallam, noonu la saxaaba yi àndoon ak Serigne Touba jaayanteeg Serigne Touba. Moo tax ñoom ñu raw. Jàpp woon sëriñ bi, moo tax boo ko gisee amul rakk, amul doom, amul jarbaat, amul dara. Sëñ bi moom benn bëgg-bëgg la amoon, muy rasulullahi Moom rek la bëggoon.
sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy léppam. Moo tax boo déggee ci àdduna bi fu ñuy wax xaadim rasul rek, da ngay xam ne sëñ Touba la. Amul deux, amul trois, amul quatre. Xaadim rasul kenn la, moom la ko Yàlla jagleel, muy xaadim rasulullahi, jëwriñu yonent bi. Waaw, loo dégg ci rasulullahi rek, sëriñ Touba fekk na ci, am na ca wàll, ndax garaat mënul passé sa tur ñu ciy dàkkante la rasulullahi.
Léegi est-ce que mën nga ñëw wax rasul boobu lu ko andi, rasul bi?
Waaw, mooy bëgg-bëgg rek. Xam nga nekk lu muy bëgg rek, mais gis nga di nga gis li nga xam ne mooy nuñ koy waxee lem gi, ki nga xam ne dafa ñëw benn dinaa xañ na mala bi ci dinaa sama xel dina ci ñëw yambu bu ñëwee ci ba ne ci biir bi ne ci biir kii bi ba daanu ca biir lem gi, ba daanu ca, ba faatu ca, ak bëgg ma tax. Ndax da lem gi gem gi muy daanu moom ca la bëgg, weñ wi na ci suukar si ba faatu fa, lekk fa ba faatu, bëggam moo tax Sëriñ Tuubaa dañu dana Rasulullaay ba Rasulullaay na ko yowa. Parce que boo xoolee Sëñ Tuubaa boo ci biir géej gi rek doyoon na sëkk. Bi mu duggee ci gaal gi la ko Rasulullaay wax doy na. Waaw, xala ma ni rahmaan fi safina bi an na ni xaddimu sil madina, doy na ci biir gaal gi rek. Xam nga Yàlla xamal na ko yaay liggéeykatu Rasulullaay sallallahu alayhi
Macha Allah. Weñ daanu na ci biir soow, xër moo ko tax mu daanu ci biir soow bi. Mooy li nga wax Serigne Bamba Xaadimal Moustapha. Wax nga ñu rasul bi li ko andi, ndax Seydil xaw mi xaadimoo ki gën si yéen mooy seen serviteur. Kon kenn du Serigne Bamba, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Serigne Modou, yow nag xam nañu la ñun ñi di wax ak yow, waaye nag dafa am tuuti rek lu nit ñi war a xam ci yow, sa diggante ak Jurbel ba nga jóge ak Medina. Sëñ Modou, ban at la ñëw Medina ak bi mu fi ñëwee tamit lan la gis Medina ba Serigne Modou léppam tey Medina la?
Waaw, Medina moom yàgg naa fee ñëw, mais bu fekkutoon booba ma nekk fi féete fi, ndax boobu amagu woon ndigal, ndax ñun lépp lu ñuy def rek ci ndigal lañ koy teg, ndax ndigal loolu moo fi bàyyi ba léegi. Su ndigal lu su sëñ bi ñëwoon ne ma tey mission bi jeex na, doo fi bàyyi, doo fi gis benn bagage, te ñuy delluwaat Daaru Salaam ga ñu nekkoon dëkk fa, suñu lépp di Daaru Salaam, ñu dellu fa. Medina la ma fi doon ñëw di dem, taxutoon mu loose fi. Waaye keroog ba ma laajee sëñ bi ndigal, mu ne ma Man ngaa dem liggéeyal fa Sëriñ Touba, waaye na nga ne ci li nga war a ne, bu la kenn dégg lu ci loo warul ne, ndax na ngeen xam ne ay ambassadeurs yi Sëñ Touba ngeen. Sant bi ngeen fexe ba valoriser ko, ngeen jàpp ko te xam ne Sëñ Touba léppam valeur la. Kon yéen ñi ci bokk, na ngeen xam seen bopp. Fu ngeen mën a na ngeen fa liggéey Sëñ Touba te yem ci li ngeen war a yem, ngeen liggéey sax ci liggéey jaamu Yàlla, wéy ci ndigal, te képp ku ngeen mën a dimbali, ngeen dimbali ko. Medina nag ma ñëw fi loose fi, ma fi loose nag nekk fi. Fii ma nekk nag, Yàlla dafa dogal suñu waajuru jigéen di soxna Ndey Silla, moom moo fi nekkoon du soxna sëñ Modou Rokhaya. Am na fi leer sëñ Abdourahmane Mbacke, ñu koy nuyu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, moom dafa jiitu, suñ borom yërëm ko te jéggal ko. Mu doon leeru sëñ Modou Rokhaya ak soxna Ndey Silla. Mu am frère bu ñuy wax sëñ Ibrahima Mbacke, moom it leeru sëñ Modou Rokhaya, dafa tukki. Moom seen jigéen boo xam ne kooku mooy sama péete, muy soxna Daba Mbacke bintu Sëriñ Modou Rokhaya, moom mi ngi Thiès, foofu la nekk, foofu lay sëy. Nga xam ne ginnaaw Yàlla lu ma Medina, soxna Daba Mbacke moom da ci bokk, ndax daf ma jàppale, ñu tudde ma seen waajur. Mu ne ma kaay toog fii nga nekk fi, ñu lay xoole suñu frères yi fi nekk. Loolu moo waral sama nekk Medina fii.
Ñu gis ne Serigne Modou dafa duggante ak jeunesse su Médina. Mbàkke fu ñu ko fekkee rek mi ngi ak ndaw ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen orienté. Serigne Modou, lan moo ko xiirtal ci loolu?
Waa, xam nga àdduna moom ndaw ñi mooy jeunesse, mooy lépp. Te fii ci Médina moom, Yàlla dafa dogal ñun li tubaab naan union fait la force, mbooloo mooy doole. Ñun ñëpp dañoo bokk ndey bokk bàyyi. Suñu bokkee jotaay doo xam kii a mag kii, kii a mag kii, kii a mag kii, ñun ñëpp benn lañu. Médina loolu moo fi am. Doomu Médina nag fonk xoolul ku ko may lii ku ko may laa, moom yëg la soxla. Te Médina xale yi loolu lañ bëgg, ku leen yëg. Bi ma Yàlla dimbalee nag, suturaal ma ba may ma kartan, may ma nag ak oyof gu toll ne fu ma toog xale yi gën a ndaw sax mu toogee ñëw toog sama wet, loolu sant Yàlla la. Parce que nit ñëw na fi ba tàyyi fii, dëkku fi, am fi li ma fi am ci sama diggante ak nit ñi, muy jàmm ji fi Yàlla suuxat sama diggante ak ñoom, amu ko fi. Waaye àdduna lu am solo mooy modeste. Modeste mooy lépp. Fii sëñ Fall daan wax naan maay doomi diw, ràkkal la, fexeel bay diw, ku ko laal ma niin, ku la laal niin. Loolu mooy li am solo. Sama diggante ak waa Médina daal mënuma leen a fay, ñoom ñoo ma bëggal seen bopp, ñu jàpp ma, ma jàpp leen. Loolu moo war sama diggante ak ñoom, muy affinité boo xam ne dem na ba ñun famille lañu. Médina maa ngi ñoom famille lañu. Parce que amul man koñ boo xam ne sens interdit laa fa, wala daayira murit wala tijaan wala xaadir wala laayeen wala ñeseen, fu ma dem damay bokk.
Foofu laa bëggoon a ñëw ak yow, Serigne Modou. Gis nañu programme bu ñu dem fii Médina, danañ fa fekk Serigne Modou Mbacke, muy bu tijaan bi, muy bu laayeen bi, muy bu xaadir bi. Serigne Modou, sa diggante ak yeneen tarixa yi nga xamante ne ñoo nekk fii biir Médina.
Fu muy ubbee rek foofu ci côté boobu mooy waa kër Seydi Hadji Malick Sy ci tarixa yi, ndax dafa yàgg ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ndax maam Cheikh Anta borom Gaawaan, digganteem ak Seydi Hadji Malick Sy dafa doon loo xam ne xam naa ñu bari am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Waaye li ma ci mën a leeral tuuti mooy 1922, le 27 juin, bisub talaata la Seydi Hadji Malick Sy wuyu ji 1922, wuyu ji boromam. Keroog chef de délégation bi, sëñ Touba dafa woo maam Cheikh Anta ak Serigne Mbacke Bousso, ñoom la woo ak ña ñu àndal, na ko: "Cheikh, dem leen Tivaouane, ndax lépp lu war Maodo man la war, waaye lépp lu ma war yow mii la war. Cheikh Anta, demal teewal ma fa, te lépp luy teraanga nga defal ma ko fa." Keroog maam Cheikh Anta mooy chef de délégation ba, ànd ak mbokkam ma Serigne Mbacke Bousso, mu jaamukatu Yàlla, ragal ko, ku ragal Yàlla kooku, ku maanu ka, ñoom la àndal. Te Serigne Mbacke Bousso xaritu Seydi Hadji Malick Sy la woon. Kon yàgg na. Keroog maam Cheikh Anta ñëw Tivaouane dafay teraanga. Serigne Babacar Sy wax na ko ba tàyyi, ndax keroog bi ñu jàppee maam Cheikh Anta di ko yóbbu Mali, bi ñu ñëwee ne sëñ Babacar Sy da ngay signé, mu ne: "Ah, tuumaal nañ mag ba yóbbu ko ci géej gi de, waaye mënuma gëm nga tuumaal mag tuumaal rakk. Bii dossier de, sama ngor mooy ma signé ci, sama diine mooy ma signé it. Maam Cheikh Anta kay suñu bàyyi, dañuy ñaan Yàlla njigam nañ ko yóbbu, yóbbu moomul ñàkk mu dellu si waat." Kon ñoom seen diggante yàgg na, démb la, mook Seydi Hadji Malick Sy ak Cheikh Anta borom Gaawaan.
Kon Bamba sikkul.
Maodo sikkut, ku leen di sikkal yaa sikk.
Loolu sa wax la, min na ko. Bamba sikkul, Maodo sikkul, ku leen di sikkale yow yaa sikk. Serigne Modou Mbacke, bu ko defee ñëpp xam nañ ne 3 weer yi passé, addina bi yëpp dañu nekkoon ci jafe-jafe. Mu am benn feebar bu ñuy wax coronavirus, mu lëmbee àddina bi yëpp. Ci seen barke maam ngeen ñaan ba Sénégal ñi ngi sant Yàlla. Wax naa ne bu ñaan amul woon, yëf yi dina gën a garaaw, waaye ci seen barke maam ngeen ñaan ba yëf yi tane. Serigne Modou, naka ngeen doon dundee loolu?
Waaw, xam nga li tubaab li ñu wax nag, restez chez vous, ñu def ko rek. Waaye nag ñu ngi nuyuwaat Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi Cheikhul Khadim, ci geste bi mu def, nga xam ne defal na ko ñëpp la ko defaaleel. Ndax man damay gis ne kilifa diine bu defee rek ñëpp la defaaleel, te moom noo moom ni mu toll rek noonu rek la defee. Yëkkati 200 millions teg ko ci taabal ji, jox ko Cheikh Bass porte parole, ne ko joxal ma ko président Macky Sall, mu defal ma ko ci réew mi, ndax askan bi kenn gënuma leen bëgg. La Serigne Saliou Mbacke waxoon rek, ku dul Yàlla suñ borom ëppoo ma yërmande ci jaam ñi. Foofu la sëñ Muntaxa tegaat tànkam. Sëriñ Saliou Mbacke dafa tuur xéewal, tuur xéewal ba yeggal, daal ne ku dul Yàlla suñ borom ëppoo ma yërmande ci jaam ñi, daal di tuur xéewal. Foofu la sëñ Muntaxa def. Moo tax débloqué 200 millions jox ko Cheikh Bass, ne ko jox ko président mu jàppale askan bi. Du loolu du moom da ko donn, parce que boo xoolee feebar, boo xoolee li fi njëkkoon a jaar muy nawet bi fi baree ndox mi yàq kër yi, bul fàtte sëñ rahmatullahi alayhi sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke moo njëkk a débloqué 1 milliard, 1 milliard jox ko président, ne ko nañ ko jàppale ñu ne ci ndox mi. Kon loolu da ko moom da ko doon, dafa ñëw yoonu murid du sos, sof la sof nga ñëw fekk lu dagg nga ñëw tegaat ca, muy dem muy dem, continuité la. Sëñ Muntaxa noonu la def feebaru mbas bi, daal di waxaat ne feebar bi nañu xam ne jaam bu ñu yabal la, mu ñëw ci mission bu jeexee la day dem. Alhamdulilah, Yàlla ñuy suturaal ba léegi, ñi dañ koy dégg rek, Yàlla dañ koy gën a dégg. Ndax dama daan dégg ñu naan sëñ Fall ndax naan bu ne tàgge yi daa bari, ma nañ koy dégg rek, waaye saa yoo noppee dégg tàgge rek waajal sa bopp te xam ne yow la ñuy tàgge. Kon nag feebar bi mbas mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci réew mi ci barkeb Serigne Touba. Am na feebar bu gënoon a metti, Abdou Aziz, bii daa bees rek, feebaru peste ba bi sëñ Touba dem ci géej gi, peste bi la fi bàyyi. Booba dalay dal léegi fi sur le sang nga fàttu. Dégg nga maam Thierno borom daaru, Yàlla na Yàlla dolli koy leer, ngor ga, jom ga ak bëgg gi mu bëggoon Seexul Xaddim, borom daaru maam Thierno. Keroog bi sëñ bi dem ci géej gi dénk ko njaboot gi, fekk dajanteeg feebaru peste bi, maam Thierno Birahim doon wax ne sëñ Tuubaa bu namee ñibbisiwaat fii ci réew mi, ma naan ko Mourou Moustapha dem na wala sëñ Fàllu dem na, Yàlla na Mourou Awa Balla dem wala sama ndey Faati Isa. Foofu la tolloon ci nee na, ndax li ko sëñ Tuubaa dénk bëggul dara lu ci yàqu, wala mu ñëw mu koy laaxaan naan koy diw faatu na. Kon bu ci naree am sikk mu jëg faay bi nar a jóge ci man, Yàlla nay Mourou Awa Balla wala Faatu Isa sama yaay. Ñoom foofu lañ tegoon sëñ Tuubaa, ay rakkam noonu lañ bëggee woon sëriñ bi. Ceerno la sëñ Tuubaa dénkoon, may ka la neex, Seex Anta ko neex mu may ko, dénkaane ka nga wóolu, maam Cerno moom la wóolu, moom la dénk, jaay ka am njëg, Ibra Faal am njëg, moom la jaay.
Medinatu Rasul, lépp lépp di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Modou Mbacke, cofeelu Sëriñ Bamba ci rasulillahi.
Ah, loolu nag Abdou Aziz dafa doon loo xam ne nii lu ma ci wax am naa lu ma ci bàyyi. Digganteem ak rasulillahi, cofeel ga, ah, raama rasuli min ilaahi kawnu Abdullahi, yaa mu rasulillahi moo sàkku nee na mu liggéeyal ko. Boo xoolee ci raaya ak gës bul xulóob li ci sëñ Tuubaa tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amul ay laylatul mawlidil nabi nga xam ne day tagg bay tagg dàll yi muy sol ak màgg ga.
Ay Sëriñ Bamba.
Boo xoolee naan samsu sumoo si raxsu ruusi xayru rasil nawli, yaay bu yaay leeru leer yi, yaay jant jant yi, mboolem luy leer ci yow lay leer, yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Loolu leneen la. Sëriñ Tuubaa ak sa rasulullahi affinité bi amoon seen diggante moo garaaw. Boo xoolee fii ci Jal Jóob, kan Jal Jóob, néeg bi ñu ko fa dëgaloon, Sëriñ Tuubaa ne rasulullahi moo fa njëkk a fekk. Isa sakartu salikal mabita wa salikal amina wa sabuta tarat ilal jahari bil narmaayi nafsa walakin sabba anil maayi. Seexul Xadim nee na keroog bi ñu ma dugalee ci néeg bi, danoo bës sama jëmm ji, dugg doog a bës bunt bi, dugal ma fa. Kon néeg bi xat na, te nee na booba dafa woor, te du weeru koor, du weeru koor, dafa woor, dafa baaxoo woor, moom sang bi di woor. Nee na kër Rasulaay moo ne kàccet buntu ba, jàng naa fa Baqara ak Ali Imran, moom Serigne Touba. Nee na Cheikhul Khadim ubbi, nee na Rasulaay ubbi buntu ba, nee na déy na ma fa loo xam ne kenn du ko xam billaay. Xanaa ñoom ñaar kon leer na. Sëñ Touba ne waxul ne damaa gént de, nee na foo ma ne Rasulaay moo ma jox loxo ba ci tukkub géej gi, Rasulaay fekk na ma fa. Nga xam ne nee na moo ko booleeg waa ahlu Badar. Waa ahlu Badar googu Rasulaay rek lan daan dar, ku dul Rasulaay mosuñu laa dar. Ginnaaw bi ñu fi dar Sëñ Touba lañ dar, te Rasulaay moo leen ne leen kii mooy Abdullahi wa Xaadim Rasulullahi, liggéeykatu Yàlla bi mi ngi nii, moom laa leen booleel. Kon nee na Rasulaay kon ñoom yàgg nañu. Maam Cheikh Anta ba mu ko fekkee Gabon, lu mu ko wax? Lal bi Rasulaay toogoon mi ngi nii, Rasulaay moom wax ne Cheikh Anta ngi ñëw. Sëñ Tuubaa ne ko boo bëggee ma woon la ko, mu ne ko soxlawu ko, dee ko gis ma del gis Mbàkke, doy nga ma sëkk. Moo tax lal bi Rasulaay toogoon maam Cheikh Anta la ko may, jox ko xasida gu neex wasila turu boox. Lal bi keroog ba maam Anta Ndiaye ma yaayi maam Cheikh Anta génne àdduna, Gaawaan gii ci boori Bambey lañ ko yenoo ba deqale ak koor bi. Kon diggante ma Rasulullaay moom Sëñ Tuubaa yàgg na. Lim ko wax ci xasaay yi amul ku ko wax. 7 tonnes 500 la wax ci la ñu xam ñun murid yi, moo naan 7 tonnes 500, mais Sëriñ Tuubaa li mu bind Rasulullaay ëpp na 7 tonnes 500. Amul tàppe ordinateur, amul ku ko doon bindile wala koy maasle.
Amul kenn ku doon maasle Sëñ Tuubaa wala nga ne maa daan jàppale sëriñ bi ci mbind mii. Am na lu bari loo xam ne bu nee sëñ Bamba bind, ma Samba maas, xam nga lu koy waral? Yenn xasida yi sëriñ bi nga xam ne moom da ciy bind te temps bi mayu ko ko, day jox ma Samba ne ko maasal, daal di bind. Xanaa kon li sëriñ bi doon bind ñu ne 7 tonnes 500, da nga naan kii du nit. Lu waral mu bind lii moom képp dong rok, kenn jàppale ko ci. Kon loolu la doon tàggee Rasulullaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ma saan a gis nit kuy nelaw, moom sëñ Bamba day tiit. Ñu ne ko: "Mbàkke, xanaa doo nelaw?" Mu ne: "Nelaw diggante bi nga fi jaamoo Yàlla tagg Rasulullaay, ay nelaw xaj na fi? Nelaw xaju fi waay." Waaye yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Rasulullaay nee na moom sëñ Tuubaa ne alxuraan mooy sama xarit, même bu ma feebaree comprimé ba gën a gaaw ngir faj ma mooy alxuraan. Waaw, kon nag sëriñ Tuubaa lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhu xaraa wa inni ahmadu. Dafa ñëw nee na fekk lu ràpp mu ñëw yeesal ko moom xaadim. Moom mooy xaadim Rasulullaay, mbindaanu yonent bi la wax. Li ne mooy mbindaanu yonent bi, Cheikhul Xaadim. Nee na mais maanaam lépp loo xamee ni que lu taq la, sëñ bi nee na damay ñëw fomp ko sama yére ngir Rasulullahi. Looloo ko waral nag rakkam yi ñoom itam jël ko ne ko dann bu sëñ bi tifli woon fii sax ñu jël ko gaaw tibb ko lekk ngir barkeelu ci jëmmam ji ngir Rasulullahi.
Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Bamba. Billaahi lam yaati walaysa yaati mislum lil abdillahi zil ayaati. Sëriñ Bamba, yàlla nañu Yàlla fayal suñu mag ñu baax yi. Déggal Cheikh Saad Bouh nee na wallaahi, Sëriñ Tuubaa ne billaahi, Cheikh Sidi Aji Maalik ne tallaahi. Kee waat ci yonent bi ne wallaahi, kii waat ci yonent bi ne billaahi, kii waat ci yonent bi ne tallaahi. Yàlla nañu Yàlla fayal suñu mag ñu baax yi. Sëriñ Modou Mbacke, ñi ngi jëm suñu jeexitalu émission, waaye rek dafa am benn question boo xamante ne léeg-léeg nit ñi dañ ñu koy laaj, mooy Sëriñ Bamba li tax demul Màkk?
Loolu itam question bu ma sawar la, ndax léegi wax naa leen ne kuy jëwriñu yonent bi, kon moom nekkoon na fi koo xam ne Rasulullaay fu mu mas na fekk na ko fa. Kon moom gis Rasulullaay facilité bu mu amoon facilité la ci diggante moom, ndax koo xam ne foo mas na fekk na la fa, ngay toog mu toog ba ci nee na néeg bi ñu ko dugaloon ci boulangerie bi ci fuur ba, nee na Rasulullaay ko fekk sallallahu alayhi wasallam. Ba bin ko dugalee ci kan mi te Ibrahima fekk ko foofa, na ko: "Man maa Ibrahima xalilullaay." Mu ne ko: "Ba nga nee ci sawara sa ku la fa dimbali?" Mu ne ko: "Yàlla." Mu ne ko: "Man Yàlla laa fi xaar waaye du yow, dellul." Kon digganteem ak Rasulullaay dafa yàgg, Cheikhul Khadim yàgg na lool. Kon digganteem ak Cheikhul Khadim, Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam, boo xoolee kataba xaatibatul munaajaat muy xasida gi Sëriñ Tuubaa mujj a bind, Sëriñ Tuubaa ngi cee wax naan: kataballaahu tabaaraka wa taala ana baytilal xarama tarfahul malaikatu ila Tuuba wa fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Daa cee teg ne maa aminil waahi da de Makka ak Madina ak Rasulullaay ak saxaaba yi ñëpp ñibbisi nañ Tuuba. Ñu ne ko: "Mbàkke, boo ko waxee bindoo ko gaa yi weddi ko ëllëg." Mu ne: "Man lu ma wax Yàlla ko Rasulullaay ko wax. Kataballaahu tabaaraka wa taala ana baytilal xarama tarfahul malaikatu ila Tuuba wa fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Makka ak Madina ak saxaaba yi ak yonent bi ñëpp ñibbisi nañ Tuuba. Lañ mayoon ma njool Màkka, moom lañ may njool Màkke mi fii ci Mbàkke. Sëñ bi Mbàkke la juddoo, fa la feeñe, gàddaaya fa jóge fa jëm Daaru Salaam. Màkka la jóge moom sallallahu alayhi wa sallam, jóge fa jëm Madina, gàddaaya fa dem Madina. Dafa niroo, dafa copie collé la mook Rasulullaay, copie collé Rasulullaay mook Seexul Xadiim.
Sëriñ Bamba may lislaam ndam fii ci biir réew mi à travers Masaalikul Jinaan, muy mbégte julliti. Sëriñ Modou, lan nga ñuy wax ci loolu?
Ah, loolu démb la, loolu dafa yàgg, démb la. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee maa yomb te dafa juróomi at, mas naa bis moom ndeysaan ci bëgg gi mu bëgg Rasulullah ak fu sell lay jullee ak itam fu mu mën a ne faat waxtu moom du ko def sang bi moom Cheikhul Khadim. Mu samp ay bant noonu di ko wërale comme def ko sanru jàkka. Tubaab bi fekk ko fa sempi ko sànni ko, ne ko moo fi droit def fi jàkka, fii du Touba, fii du Daaru Salaam, du Daaru Muxti, fii mayuñu la fi nga fi def jàkka. Yow résidence surveillée nga nekk fii, ñun ñoo lay contrôler. Mu fekk fa benn sénégalais boo xam ne góor gi yelli sëy la tuddoon, dëkk Saint-Louis Ndar. Mu metti ko nga xam ne toute la journée day xuloog tubaab bi ci lu tax sëriñ bi tooñu leen, yéen yéen a ko tooñ, ndax am na droit def ay bantam samp ko, semp ngeen semp ko sànni, waru leen koo ko def. Kii lu Yàlla ak Rasulullah ñuru ko moom sëñ Bamba mii defu leen dara, yéen a ko tooñ. Di xuloog ñoom ba sëñ Tuubaa ne ko yéen li, mu ne ko président, mu ne ko Yàlla dina ma fayee jumaa ca Njaareem, fay ma jumaa ca Touba, fay ma jumaa ca Ndakaaru. Kon mooy Masaalikul Jinaan bi. Léegi 1924 ci leen inauguré jumaay Jurbel. Fekk Gelli Sey dafa jóge Saint-Louis ñëw di siyaare sëñ Touba. Bi mu ñëwee fekk jumaay jaaram ji pare te yëgu ko. Xanaa loolu mooy pay gu Yàlla fay sëriñ Touba, waaye yéen li mooy doon kon seede ba. Bi yéen li ñëwee siyaare sëñ Touba, mu ne ko yéen li am na liggéey boo romb ci pénc. Mu ne ko waa rafet na, jumaa ji rafet na trop. Mu ne woo maam Cheikh Issa Diène borom njënneeg lëgën, mu ñëw. Mu ne ko Issa àndal ak moom mu wër liggéey bi, mu saytu ko te xool ko.
Bi góor gi yelli say ñëwee xool vérifier jumaa ji, ñëw na ko: "Mbàkke, ah ji de wuutu nag sa bantee nga sampoon ñu ko doon semp ca maa yomb." Moo ko jës ta jënañ ca Touba ak jut ma fayee fële ca Ndakaaru, mooy Masaalikul Jinaan. Te moom Sëriñ Touba waxoon na lil Muntaxa wajaxtu fii Ndakaaru.
Loolu laa bëggoon dégg.
Waaw, sëñ Muntaxa, sëñ Touba waxoon na dinaa dellu si jamono ñëwaat fii ci jumaa ji ubbi ko, du tudd Muntaxa, lil Muntaxa wajaxtu fii Ndakaaru. Yaakaar naa ne ku jóge Touba di ñëw Ndakaaru, ñu jël ay andi cuuraay def ca ay xal, def ca cuuraay, du cuuraay yoon bi sëñ bi war a jaar. Loolu yaakaar naa date historique mosul am ci Afrique de l'Ouest, fii lañ ko mas a gisee ci Masaalikul Jinaan.
Mbàkke, waxaat ko nga ne lil Muntaxa.
Wajaxtu fii Ndakaaru, man Seex Ahmadou Bamba dinaa dellusiwaat tudd fii ci, dellusiwaat fii ci Ndakaaru tudd Muntaxa. Du bisu jumaa si ma Yàlla fayee mooy Muntaxa. Sëñ Muntaxa ngi nii. Keroog bi muy ñëw, bi murid yëgee ne départ na Touba rek, dañoo jël ànd yi yu bari di cuuraay yoon bi. Sëñ bee ngi jóge Touba di ñëw, ñu bëgg fi muy noyyi, fi muy jaar, xet gi di ko xeeñ. Ah, xanaa kay Rasulullaay bi mu jógee Màkka jëm Madina, lu ñu ko doon wax? Talaal badru alayna min sari. Ah, loolu dafa doy waar. Loolu lan tàggee Serigne Touba, wan ko ne ko: "Mbàkke, mbégte maa ngi ñëw, waaye mbégte mi lan lay teertoo?"